Noo leen def nag?
Jàmm rek si, alhamdulilah.
Tàngoor bi.
Waaw, tàngoor waa ngi di métti rek.
Fan yii de moom yaakaar naa koor gi metti na.
Waaw, xaw naa kii de, xaw naa kii. Fan yii kii moom xasee ba kii rek daanaka.
3 fan yi rek de daanaka.
Waaw.
Loolu la.
Maa ngi si jàmm rek.
Alhamdulilah, xanaa ma woo sama nijaay.
Waaw.
Ñu gën a yaatal jotaay bi.
Waaw, incha Allah.
Nijaay.
Lan la?
Nijaay, ma ko jël.
Waaw.
Kaay.
Waaw.
Léegi de la toogoon fii. Sama nijaay moom xam nga rek daa xaw saa.
Waaw, waaw.
Kii du imaam?
Waaw. Si mbokk jël.
Naka de?
Ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Naka waa kër gi?
Ba xaaral bi dugg fi rek.
Nijaay, tooñ de la man yow.
Waaw, doy na waar.
Nijaay, toogal.
Bala maa dee ngeen naan imaam moom sikk na mu gàtt.
Nee ko fii kër taalibe la, ñëpp xaj nañ fi.
Waaw, doy na waar, doy na waar.
Nee ko fii de kër taalibe la yow.
Waaw, taxawal li ngay kii rek gaaw fi tey moom ndogu bu
Nee ko ndog laa ngi fi de, bëri bëri bëgg a
ndogu mu fi.
Doy na waar lool.
Nijaay, comme ni ma la ko waxoon rek, imaam yi nii. Imaam, comme ni ma la ko waxoon rek ci téléphone bi.
Waaw.
Xam nga maanaam xel moom du doy.
Waaw.
Te tamit ñun ñi nga xamee ni si Yàlla def na ni maanaam jànguñu. Kon yéen ñi nga xam yéen yéenay borom xam-xam yi, il faut que yéen a ñuy mën a mottali pour ñu xam suñu diine.
Bu mu yegg, bu mu yegg.
Dégg nijaay.
Gis nga Adja Marème, waxoon naa la ko sànq, nee naa la yow nga ñàkk fayda laa la wax ak man lan laa la war a wax ba nga war maa mën a yem.
Nijaay, maanaam mbirum diine ñàkk fayda amu ci.
Da ngay déglu ma wax, bu ma doog. Waaw, fii maay kilifa ci kër gi, maa fi war a dogal.
Loolu yaa ngi dégg?
Waaw, ma ni imaam bii nga woo xam-xamum soriwul. Imaam waaye nga naan ma imaam bi farata yi kii daal.
Nijaay.
Wala bu ma fonto laa la man samay farata ak lépp lu aju ci lu ma war a def xam naa ko.
Nijaay, yéen ñi Nijaay, man sa dëkk ba laa jóge.
Looy woowee imaam naan ko ay.
Yéen ñi fa jóge ba ci sama nijaay may ne bu jàngee fii la jàngee. Dem toog ngeen xami woon ak yeneen ak yeneen, mais li nga xam ne si mooy wàllum njàng mi moom ak wàllum koor gi nga xamee ne si maanaam dañoo gën a war a fonk suñu diine, gën a fonk farata yi, ndax weeru koor ci at mi wenn weer képp la ci. Te wenn weer woowu nijaay suñ koy séentu dañ kaa war a séentoo ak bànneex, séentoo ko ak li nga xam ne si mooy mbir. Mag ñu njëkk ñi weeru koor bu masaan ñëw dañuy kontaan, waaye weeru koor bu demee bay tàggatoo dañuy jooy, ndax maanaam daa nekk weeru ngëneel, nekk weeru farata. Mi ngi noonu daal. Léegi nijaay, damaa bëggoon nga wax ma maanaam comme nga waxtaan ak imaam faratay njàpp ak li nga xam mooy say faratay julli, ndax xam nga ko?
Yow bu ma fi kii naan may sa faratay njàpp, xam nga ko gënuma xam samay faratay njàpp laa wax, dégg nga.
Léegi faratay jàpp ñaata?
Waaye yow heureusement moom mu ngi kii naan may faratay njàpp ñaata la, man ngeen laaj faratay njàpp.
Faratay jàpp ñaata, waaw.
Faratay njàpp.
Ah, lii de moom sama xiira gii xam nga lu ko génn de, waaye cey bu ko demoon dama wax dara de. Ah, sama daba yaa ne yéen. Ah, waaye it ma kii la lii de. Ah, waaye yow lii man miin naa ko. Gis nga kii ceeb bu xonq bu weex. Ah, sama koo xam. Ah, tey de alhamdulilahi rabbil alamin. Yaa ne yéen tey daal yaay kii. Sa nday de bu fi newoon lii ngay def maa koy def. Te nag li ma gën a métti ci toog gi mooy damay toog pare duma ko mus. Ah, bii moom xam naa moom tey am dara kii ko yaa ngi fi. Xaaral ma demal la fee. Boo nekkee fi ma nekk. Déet, bàyyi rek, bàyyi rek man, déet, bàyyi rek, bàyyi rek, bàyyi rek. Man fii moom jàmbaar laa joo xam ni moom miin naa ko moom. Man moom xam nga ni ab raxas moom alhamdulilahi rabbil alamin. Miin naa ko lool. Waaw. Waaw, waaw, waaw. Xam nga tey damaa kontaan ndax damaa gis damaa def lu ma gëj def mooy ma cat. Xaw ma man at laa gëj ma cat. Waaye am na loo xam ne des ko mënta wax ci say nopp rek doom. Waaye sant naa bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey moom alhamdulilahi rabbil alamin. Moom jasaakumullah. Wax dëgg Yàlla de metti na de, metti na torop, metti na torop. Waaye nag daa xamul rek, daa xamul ni billahi ku li ñuy wax naan ku ñulug sa doom, ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Waaw, waaw. Waaye nag Yàlla baax na.
Bàyyi ma àggale.
Déet, ba rek, ba rek doom.
Bàyyi rek. Bàyyi rek.
Ah, yow de doom baax nga. Yàlla na la Yàlla gën a taxaw rek. Ma ne loolu rek laa lay ñaanal. Yàlla gën laa taxaw, may la boroom kër bu baax a baax a baax a baax. Ndax loolu li ñuy wax naan kéwélu tëb doom ji bëtt, man loolu moom gëmuma ko moom ci sa jëmm ji laa ko gëmul. Waaw, ndax ndeysaan Sa nday moom damaa mënta wax ni bon na ci say nopp nga di ko yëg, waaye boofu te yow moom macha Allah. Kon maa ngi àgg ci biir da dellu.
Waaw.
Waaw, tey moom xam naa ndog li moom macha Allah moom danaa mën a xéewlu bu baax a baax a baax.
Imam, léegi yow weeru koor ñaata fan?
Weeru koor paren saa mu nekk 30 fan, paren saa mu nekk 29.
Xam nga nag man am na ñu naan faratay njàpp, des fois mu nekk li, des fois mu nekk li. Gannaaw weeru koor moom 30 fan, par exemple mu nekk lan noo ko waxee sax?
30.
Ah, 30.
30 fan, paren saa mu nekk 29.
Faratay njàpp noonu la demee.
Ah, déedéet nag.
Lu tax nga wax lool?
Lii mu ñoom ñaar bokkuñ.
Kon leeral ma ko ma dégg.
Léegi faratay njàpp, faratay njàpp juróom-ñaar la.
Juróom-ñaar.
Waaw, faratay njàpp juróom-ñaar la. Waaw, yéene la ak raxas sa kanam ak raxas sa loxo ba si conc yi ak massa sa bopp.
Imam, nga baal ma, sama nopp yi dafa xaw a ne. Maanaam nga yokk sa baat bi nga wax ko ca kaw. Gannaaw xam-xam ngay jàngale.
Dama ne yéene la.
Ah, man li ngay wax tey xam nga man xam naa ne yow amoo sa xam-xam soriwul. Ma nopp bàyyi
Kii kilifa la fi.
Dégg nga, bu ma fontoo man samay nopp ñëw da nga yëkkati sa baat bi mu dégg li ngay wax. Man maa dee nga lim lii ma nii ah.
Nijaay ñi njàng mee tax danga xam ne rek noonu la lay wax ndax.
Doxal ñu waxal nga.
Faratay njàpp yéene la, ah, raxas sa kanam, raxas sa loxo ba si kii conc yi, massa sa bopp, raxas sa tànk ba si dajoor yi ak bomb ak gaaw. Waaye nag gaaw gi nag waxuñ ne comme ngay para para nag. Gaaw gi li si jublu mooy nga soo raxasee cër bi balaa fenn nga raxas beneen cër bi muy tàkki toftale. Loolu lañ jublu si gaaw gi. Waaye waxuñ rek comme ngay gaawantu daal, maanaam jubluwuñ si loolu. Dañoo bëgg ne comme soo raxasee benn cër bi balaa fenn nga raxas beneen bi muy toftale. Non, loolu mooy ci faratay njàpp yi.
Maa ngi ndax pare. Waaw. Gis nga nag ñoom si kii gàtt yi man gis nga waaw yow ku ñeme engagement. Waaw, yow borom xam-xam bu toll maanaam bu ma faratay njàpp kenn naa wala naa yow ndax man ngaa gis balaa ndogu nii yow xaaral dong la fi indi ñun xam nañu
Yéen nijaay kii imam ndog li de kii woon naa sax. Programme woon naa tooga rek ba ndogu.
Déedéet, déedéet, fi nga bàyyi ñu delluwaat.
Déedéet, baa ma ndogu.
Jëmoo fi dara di jur xanaa ko mooy njaboot wàccoo xanaa ko
mooy bàyyi ba dellu ñu dellu si kii bi rek.
Mooy yoon kay.
Nijaay ma ko kii sama wóllëre Alaaji la woon démb ak dëkk démb tey doog a ñëw.
Man Imaam man ma ne moom.
Taxul tamit mu bàyyi ci dara. Taxul mu bàyyi ci dara.
Xaaral na fi indi xam naa imaam bu baax.
Nijaay ma ko yow mi wàññi li nga nekk ne maa ngi bëgg a sonn, maa ngi bëgg a sës. Maa ngi bëgg a sonn kii moom démb ak dëkk démb la nijaay nañ tëdd ci lal hôpital bi, Alaaji nañ tëdd ci lal hôpital bi yëpp tànkam taxul mu bàyyi loxaam ci kër gi, lépp ci kër gi.
Man.
Jàppale nañu, dimbali nañu.
Man.
Nijaay ma ko wàññi nag ni nga bëgg a mel. Maa ngi bëgg a sonn kat.
Ah, da may andi.
Xam naa baal ma yegg rek.
Ah, man ngay andi.
Maa ngi ci biir laa man. Ginnaaw loolu la te dàq nga ko ndogu na nga togg ndogu te nanga ko lekk.
Ah, baal ma delluwaat sa daara ji rek, ma delluwaat.
Yow dugal tax nga ba kii mel nga may yow dugal gaaw. Man bala maa dee mu yokk yokk yi nga may saf gajaa ngi waaye gaaw te tëj bunt xaaral dong leen fi indi ñu xam na lépp xaaral ma dem sa biir sax man.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق